Ñaam Cheikh Ibra de jot nañu xam ko, ndax xam ko moom mooy li ñuy jëriñ. Moom nag waxoon nañu ko, ndax bari na koy seen muy tudd sëñ Touba di dem, fekk xamu ko. Cheikh Ibra nu waxoon na sëñ Touba xamu leen ko. Daana wax ne man ngeen war a waxal sëñ Bamba asamaan la. Cheikh Ibra ne xool képp ngeen ci am, wax leen ak man doom. May suuf de, wax leen ak man. Cheikh Ibra nee na suuf mooy taataan ñi amul ndab. Sëñ Bamba doom asamaan la, koo xam ne boo ko tuddee ci kanamu sëñ Abdou Lahad mu soppiku. Sëñ Abdou Lahad man na maa seede. Nga tudd ko ci kanamu sëñ Saliou, ay rongoñam génn. Nga tudd ko ci kanamu sëñ Fallu mu tàcc waaw baraag bi rek. Kooku kuy kondom kondom defe ne xam nga ko. Cheikh Ibra ne xamoo li ngay wax. Asamaan la sëñ Bamba. Nee na seen képp ngeen ci am, xool wax leen ak man doom may suuf. Daan na lu waay buub nag xëpp sama kaw. Cheikh Ibra ne lu waay gas ba mu xóot def ci sama biir, waaye doom lu yàgg ci man ma def ko muy suuf. Te suuf kat kër mënu ko sopp muy leneen, wax leen ak man doom. Daan na waaw ma laaj leen baykat suy ñaan ku muy ñaan, ñu ne ko xanaa yàlla. Cheikh Ibra nag bu baykat di ñaan fu muy dëkki loxoom, mag ñi ne ko xanaa asamaan. Mu ne doom boobu ana yaakaaram? Ñu ne ko mi ngi ci suuf mu def. Mu ne waaw lu tax baykat jël yaakaaram def ci suuf ba pare dëkki loxoom asamaan? Cheikh Ibra ne waaye yàlla ko ful la, ndax bu koy jox ndox moom baykat daf koy tooyal, waaye suuf la ko yónnee. Cheikh Ibra ne su ko defee suuf ëmb ndox mi génne ko njëriñam. Naa wax leen nag man doom, kooku lañu war a waxal. Moo tax sëñ Modou Gise waxoon naa ko ne ko te nag danaa la wax leen Cheikh Ibra nit ñi xamuñu ne lu doy war lay wax fii, te lu ma fi nettali mag ñi Cheikh Ibra Fall yar ñoo ma ko wax. Nee naa ko li ci boole ñëpp la ci boole. Cheikh Ibra moom ki ci am 100 at ak ki ci ñëw bokk tey ñoo ci bokk yam. Xam nga lu leen di wutalee? Pas-pas. Ndax maam Cheikh xam nga lu mu woote suñu am lambi xol. Njaareem la, waaw njaareem la waxe mag ñi, mag ñee ma ne sa maam Cheikh a toog fii ne doom lambi ji ma woote lambi xol la. Cheikh Fall ne lafañ bi tëdd ci kaw lalam bu ko naawee naawee ci ko ub lamb ji doom lambi xol la. Cheikh Ibra ne lafañ bi tëdd ci kaw lalam mën naa naawee ca kaw doom ub lamb ji. Waaw moo tax nag loola moo tax nag su wootee ngir Cheikh Ibra Fall fii ba Kaolack, ngir sant Cheikh Ibra Fall, ñëpp ko war a wuy si. Te maam Cheikh wax nga ko léegi, soo delluwaatoon ci juddoom tuuti, dañ lay wax na la ci ay maamam. Cheikh Ibra Fall njabi mooy kër baayam, wàqi mooy kër ndeyi baayam, njare mooy kër ndeyam. Maam Ahmadou Fall Roqee mi ko jur njabi la dëkk. Maam Ahmadou Fall Roqee, maam Amar Fall la ko jur ak maam Roqee Njaay. Maam Seynabou Njaay, Serigne Balla Fagey Njaay ko jur ak maam Soxna Balla Njaay. Njabi mooy kër Ahmadou Roqee, wàqi mooy kër Roqee mi jur Ahmadou baayam, njare mooy kër maam Seynabou Njaay. Cheikh Ibra du doomu daara, du doomi soxna joo xam ne lu war a doomi soxna war a xam xam na ko. Ndax buñ delluwaatee gën tuuti ci gannaaw, mag ñi nee nañ ñu woon ca njare fii di njare wàqi fii la ndeyam dëkk, te Serigne Balla Fagey Njaay daara la yoroon fii, te bu masaan a génn maam Seynabou Njaay moo koy awu ci dongo yi di ndeyi Cheikh Ibra Fall. Waaye nag liggéey bu rëy bi nga xamante ne bii Cheikh Ibra liggéeyal na ko Serigne Touba, wax naa ba tey ci një na maam Cheikh lim am dafa jafe, ndax koo xam ne da ngaa tërbiya sa ndey tërbiya ci moom lañ ko mas a gisee. Ñu bëri xamuñu ne maam Seynabou Ndiaye tërbiya na Serigne Touba ci njaareem ndeyi Cheikh Ibra. Waaw, ndax daana root ku ndayi ku tedd ki bi Serigne Touba ñëwee njaareem 1912, Cheikh Ibra bàyyi koo Thiès 1916 dëkk si kër Cheikh, daa daal di jëli ndeyam ñëw dëkkal ko ci biir kër gi. Bu xëyaan moom maam Seynabou Ndiaye dem ci ku tedd ki di ko baleel kër gi ak di root ndaa yi, jël yére ku tedd ki nag di ko fóot. Sëñ Modou Ablaye Ndar Fall Ndar moo ma wax ci Fuuta Gol, na ngi ñaan yàlla, yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas ci barkeem. Sëñ Modou Ablaye moo ma ne maam Assou Diop caatum maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne gannaaw bi Cheikh Ibra Fall, bi sëñ Saliou Fall, bi Cheikh Ibra gane jamono, sëñ Saliou gane jamono, ñu bokk ndey ak baay, seen wayjur làqu muy maam Ahmadou Fall Roqe, ñu denc ko ca géntub kër Sali ba mu njare kër Sali Asta. Ñu jël seen wayjur wu jigéen muy maam Seynabou Ndiaye jox ko maam Issa Alima Diop, mu am ca maam Assou Diop muy caat ma, moom lañ joxoon sëñ Daaru Assane Ndiaye, mu am ci sëriñ Ousmane Ndiaye, sëriñ Modou Ndiaye Assou, sëñ Ibra Assou Ndiaye caat loo soxna bu sa Ndiaye, ñu jox ko Cheikh Balla Coro mu taawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar teg ca sëñ Bay Mbacke jaaxal. Noonu lañ bokki sëñ Bay Mbacke jaaxal ak sëñ Balla Coro. Maam Assou Diop moo jur seen ndey, te maam Assou Diop mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag bi nga xamante ne bii yàlla dogal na ku baax kaa ngi njariñ, ndeyam ñëw da daan sëñ maam Seynabou Ndiaye da daan jëlee yére yi ñëw di ko fóot ci kër gi. Am na ci bis boo xam ne sëñ Modou Ablaye moo nañu ku baax ki dafa nekk ci kër gi, maam Seynabou Ndiaye indi yére yi ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall di ko fóot, ànd ak maam Assou Diop ñu uuf yére yi ëmb ko nii di ko yóbbul ku tedd ki. Bi ñëwee fekk sëñ bi ci ay tombam.
Ñu tomb ba mu yàgg mu sigg ne ko sunu ndey musta sàllawlu maam Seynabou Ndiaye ku baax ki. Maam Seyni, maam Astou Diop nee na maam Seynabou Ndiaye sëgg di jooy ne ko Mbàkke duñ say ndey, say jàmm képp lan. Borom Tuubaa ne ko yomal xiyam xanaa xamu ne ñaar ñoo fa gis, kenn ki yaay ndeyam muy Cheikh Ibra Fall. Waaye pëseef bu rëy boobu mu amoon nag tax na bu masaane wane ginnaaw sëñ Tuubaa day muuñ ne Ibra Fall xam naa pëseefam bu bëri fi mu ko jële, joxoñ ndeyam. Sëñ Tuubaa nee ko kër, nee na ko kër boo déggee ëllëg yow soxna Seynabou Ndiaye, kër boo déggee ëllëg ñu ne ana ndey kii xettali jaam ñi ci kuréel ga jugal yu xam ne yow la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ŋaññ rot na yaa texe. Loolu wax la kat du fi xaj. Waaw, waaye saw ŋaññ rot na yaa texe wax la. Léegi nag pour xam ne de kon Cheikh Ibra Fall kon liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko sëñ Touba ca la ko tàmbalee ca ba mu bàyyee ay bokkam wax nga ko, ndax maam Cheikh du jaahil. Ndax Cheikh Ibra Fall la ko yee, la ko fëgg ca kër baayam, na ko wuyjul ku tedd ki, waxtu wi jot na. Te booba fekk na sëñ Saliou Fall wax nañ ne saa bu masaana gis kii bi danaan ko gis naa sa sang ba ñëw na fi, wax na nag mu ne ko dëppal ma tànk bi. Maam Saliou nag du gone. Cheikh Ibrahima waxoon na Saliou sax bokkut ci Adama ak Awa. Waaw, kooku moom bu ñu delluwaatoon tuuti da nga xam ne sëñ Saliou Fall kenn, waaye kenn kan mooy Cheikh Ibra Fall nag, comme Saliou du gone moom. Kon kan mooy Cheikh Ibra? Bi yàlla dogalee nag maam Cheikh war a jóg bàyyi koo foofu, Cheikh Ibra jaar na Siin lay kan ke sëñ Modou Maram kan. Cheikh Ibra jaar na Badar Gueye. Maam Cheikh jaar na tey ba Dakar, waajoon na ngir dem gànnaar nag. Waaw, waajoon na ngir dem gànnaar, ndax maam Cheikh nee na liñ ko mujj wax yu armée li Siin lay kan lañ ko wax, na ko ki ngay seet Ahmadou Bamba la tudd. Bi Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor, daara ju am daa la fa fekk. Daara ju amut daa Cheikh Ibra ko fi indi, ndax kuy jàng la fa fekk. Donte ne 39 nee nañ moo leen ñeent fukkeel, waaye Cheikh Ibra Fall moom xamu foon fekku fa ku jébbalu nag. Déedéet, yaa njëkk a jébbala sa xol la ko sëñ Moussa Ka wax, fekkoon nga gaayee xor xoral na ña lay taqal ak ña lay setal, yaa xal ngir ma ñuy doxe, ndax yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor kat, yaa tax ba xol bu duutu fuur, yaa tax mu sànni yett buur foofu yetu ngëm du texe, yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi bunte dafa xaar woyof lu bay lekk Dakar ngi sopp Bamba muy joxe.
Ndeysaan.
Kon nag Cheikh Ibra Fall moom daa di jaayante nag. Te it noonu nga xam ne noonu la doon jaayanteeg ceddo yooyu fa nekkoon. Te ndax dama laa limal ñooñu sax nag, waaye Cheikh Ibra moom la lay xamal ne kenn du moom. Boo delluwaatoon ca ñam dencoon ca këram, muy ay soxna. Boo delluwaatoon ca ñam dencoon ca këram, xam nga dañ ci xam sax ñu siiw ñi. Waaye tey danaa la wax ku ci mel ne soxna Mati Cibbu, xam nga ko ko yoroon? Jóoru jeer ndee la. Waaw, jóoru jeer ndee laa ko yoroon. Ci la ko Cheikh Ibra Fall jëlee. Soxna Fall Mbend, xam nga ko ko yoroon? Ñoxom mboore màngara. Dem ba war sàlla ko jox Cheikh Ibra. Waaw, soxna Fall Mbenda, soxna Fall, soxna Fat Fall Mbaar. Xam nga kan mooy bàyyam? Mbaar jur siga ma dëkk njukki. Maa la wax loolu ceddo. Mbaar fekk àjjana la fekk sëñ Touba. Maanaam gànnaar la fekk sëñ Touba, na ko àjjana jënt ak jaamu yàlla la bëgg. Sëñ Touba na ko dellu fa nga bàyyi koon teg déglu ma. Mbaar dellu si njukki. Bi mu ñëwee njukki, maam Cheikh di dox bis ba ñëw njukki, toog ca Dakar ga, am kenn ci dag ya ko seen ne ko seen nañ benn jaay yàlla ju seen ju toog sa taatu Dakar gi. Mbaar ne mbaaru saa waaja la waxoon da koo def xet ak ma may xeeñ ci dëkk bi. Mbaar génn nuyoo Cheikh Ibra Fall, jox ko loxo, na ko noo tudd? Mu ne ko Mbaar Jóor Siga. Maam Cheikh na ko tudd naa Ibra Fall. Mbaar bu ngelaw naw bu teye mu senn.
Dëgg la.
Maam Cheikh def ko lu ñuy wax toroxal buur, moom warloo ko ci mbaam, yalwaan loo ko. Mbaam yéen mbaar yëndoo wër njukki gépp di yor këllam. Lam jot a am nag mu ne day wut lu mu ganalee Cheikh Ibra. Seen bitéel yooyu ñu daan jëfandikoo, mu daal dem jënd ca lu bari, ñëw fekk fi ñu dalal Cheikh Ibra, ñu taajal ko ko, daal di dem. Maam Cheikh waajal na buy ak basaab bu bari ba mu yoroon, jàmb ko, tuur la woon ci bitéel, gas ko suul, an ko ci suuf, suul ko, def ca bisaab beeg buy baag daqaar jam jàmb ci biteel yi, remplacé ko la ca newoon, jox leen ko ñuy naan. Dañ cay naan lu bari te duñ màndi.
Dëgg la.
Mbaar mujj na kat ñun lañ daan naan baaxut. Kon lii ñuy far di naan nañ ko continuer naan te bàyyi lañ doon bu ko fi kenn naanati nag. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko diggante njukkee jamatin diglul dañ daan dajey naani butéel. Yaa tax ñu jépp ca teel fal njëge yaa rëy pexe. Bu lekk sàq ki sugeer dañ daan faloo koy falu buur. Yaa tax ba dina defalee toxal nga pon mën daan toxee. Mbaar moomee koro ba fa Cheikh Ibra Fall di jógee la jël doomam bu jigéen muy soxna Fall mbaar jox Cheikh Ibra Fall addiya. Maam Cheikh ñëw dëkkoo ko, am ca benn doom bu jigéen ñu ko wax soxna Astu Fall mbaar. Mu jël doomam jooju di soxna Astu Fall mbaar jox ko sëñ Touba addiya. Sëñ Touba yëkkati ko jox ko Cheikh Mouhamadou Bachirou Mbacke moom ci Serigne sa Astu Fall ak soxna Xadi Mbacke.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Mamoun. Xam nga moom day géej goo xam ne tubaarkàlla, waaye nag li nga war a waxtaan ci bis ba il faut nga wàññi ci tuuti denc, parce que dafa am ñoo xam dañoo bëgg ñu ñëw ci bis bi, te boo waxee lépp dañ naan ah seetaanoon naa ko ci télé bi, da nga naan tuuti nangam rek daal di denc. Léegi sax li ñuy def mooy boo commencé benn xis da nga naan boobu sax dama koy denc ba bis ba, su ko defee gars yi ñëw. Noonu la ñuy defee stratégie boobu. Sëñ Ablaye daana mesurer 2 mètres et quelque ci taxawaay.
Amoon kàttan la, waaye ku amoon vision bu sori la. Vision bi mooy daa teel a noppi ci sëriñ bi, xam fi Yàlla jëm ak moom. Liñ naan ba àll bi ne selaw, mu leer leen ne fàkk fii dana jafe, moom mu taxaw ne leen yéen bu leen soxlaal dara seen bopp, topp leen ko rek. Dafa am benn borom xam-xam bu mag ba mu koy woy ba Sëñ Tuubaa ne himma, moom xoolul himma ja, moom daf ne himmati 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 aboori himmati rijaali aboori rijaali. Loola tàmbalee woye woy ko fu muy fukki woy ak ñaar, mu ne moom himmaam saf na ko ci himmay Cheikh Ibra. Bañ ko laajee lu tax, daf ne damaa xam ne moom buy jox Sëñ Tuubaa du desal dara. Lan nga ñu indil ci moom?
Jërëjëf Sëriñ Hamidou, xam naa da ngeen ñuy baal ñu nuyoo te door a waxtaan. Ngi nuyu jullit yu tedd yi ni seetaan yépp, di ci jiital ki nga xam ni mooy Cheikhul Khadim, di Sëriñ Muntaqa Bachir. Yal na Yàlla dolli ko sàmm te dolli ko wér, bàyyi ko sagoom ba mu àggale naalam yépp. Di ñaanal jàmbaaram ji ci wetam bi di Baay Faalam bi, di Sëriñ Seex Jëmb Faal, yilif kuy Baay Faal, yal na Yàlla sàmm ko te dolli ko wér. Di nuyu bu baax sunu xarit, sunu sëriñ, sunu soppe, Sërif Abdourahman Fall Tilala, nga xam ni boo ko tuddee rek xel yépp jëm ci maam Cheikh Ibra Fall. Surtout yanant ji doxewu ko, li muy doxe mooy taalibeb Cheikh Ibra, bëgg loolu Sëriñ Fall, bëgg loolu Sëriñ Saaliw. Ñu ngi koy ziyaaral bu baax. Di nuyu bu baax borom kër gi, Alaaji Ahmadou Mbàkke yu fay, di ko ñaanal tawféexi sëriñ bi. Di la ziyaar Sëriñ Amidou Diop, di ziyaare ñu nu bokkal plateau bi te ni sunuy kóllëre, di sunuy soppe, Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Lii mu wax ak ni mu rafete ak ni mu tegtaloo war naa mën a nekk, ndax Baye Cheikh Ndaw ku ko xam xam maam Cheikh Rafal digganteem ak moom, moo ko tudd, defal ko lépp, tudde ko boppam, te moo jur weejuram. Kon Yàlla na yàgg. Di ziyaare Sëriñ Bay Grand Yoff, sunu kóllëre nu yàgg lool. Di ziyaare Sëñ Modou Gise mi tax ñu teew fi. Maam Cheikh Ibrahima Fall, dama lay wax ni jullit yi dafa mel ni dañuy nelaw ci mbiram, te mbiram leer nañ ñi ci Alquranul Karim. Waaw, mbiram a ngi ci Alquran. Boo jëree saar wu ñuy wax Suratul Xadiid, mooy weñ gu ñuul, Yàlla daf ca wax ci benn aaya ni: yawma yaqulul munafiquuna wal munafiqaat lillazina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi sóorin lahu baabun, baabun boo xam baatinuhu fiihi rahma wa zahiruhu min qibali il adab. Su ko defee nag yunaadoonahum alam nakun maakum xaaloo balaa walaakinnakum fatantum anfusakum ila axiri aaya. Yàlla dani bisa ngi ñëw ci kanam, naafiq yu góor yi dina ak naafiq yu jigéen yi dinañuy wax jullit yi gëmoon naa leen: ndax du ngeen taxaw tey ci bis pénc bi ñu bànneexu ci seen leer gi? Ndax leer gañ fay am, Baay Faal yi lay waxal, ñooy yóbbu leer yépp, ndax kuréelu diine goo dugg, Baay Faal la ca gën a oyof, moo la cee gën a fàttali Yàlla. Fi mu ne kum mën a doon ngeen toog rek, kii Baay Faal bi ngay gën a gis ci moom Yàlla, ndax daa toroxlu, te Yàlla ko toroxlu mu yëkkati la. Baay Faal lay liggéeyal ñëpp, te Yonent bi moo ni gën gi ki gën ci sama xeet mooy ki liggéeyal ñëpp. Baay Faal la koy def. Baay Faal lay dunde baat bi gën muy zikrullahi. Am déet? Alxuraan wax na ko ba tey ca zikrullahi: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, waaye wala zikrullahi akbar wala ya'lam ma tasnaun. La wax ci Ankabut. Kon zikrullahi Baay Faal la koy def. Kon kiy liggéeyal jullit yi boole koog zikrullahi, gën caa toroxlu ba ku ko xool sa xel dem ci Yàlla, kii bu ñu demee bis penc mu ëpp ñëpp leer. Mu ni nag suñu eggee ci bis booba, Baay Faal ya leer ga day gand fépp. Su ko defee naafiq yu góor yeeg yu jigéen yi naa leen téegee na taxaw nu bànneexu ci leer gi. Ñoom ñu tontu leen ni leen: déedéet, tey moom dof ngeen ñu tudde woon ci àdduna. Dégg nga wax ci dof ngeen ñu tudde woon ci àdduna, kon delluwaat leen ci àdduna sàkku ji leer gin fi amee tey. Su ko defee ñoom ñu naan: ah, nu ñuy def? Ñu ne suñu yoon nekku ci, da ngeen ñu tudde woon ay dof, jàppoon ne yéen a nekk ci dëgg, ñun danoo tardé. Léegi nag lépp a ngi ci sunu loxo tey. Mu ni su boobaa buntu laay teg, buntu boo xam ni kenn du ko jàll dem. Xanaa maam Cheikh Rafal ko ne xam na ni mooy baabul muridin. Baabul muridin mooy lan? Buntu murid yépp. Kon ñi am na mel ci Yàlla ëllëg, buntu boobooy maam Cheikh Ibra Fall, buntu boo xam ni biiram yépp yërmande la, waaye biti ba nag day indi azab, day indi mbugal.
Ngir ñi weddi woon yoon wii Sëriñ Tuubaa xal. Maam Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa moo ni bëgg leen ma, bëgg leen Ibra Fall ngir lim ma bëgg. Kon sëñ bee ko seereel ak bëggam ci moom. Wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg. Kon sëriñ bi seeral na bëgg gi mu bëgg moom maam Cheikh Ibra Fall. Wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Kon ndeke mënuñoo bëgg sëñ Tuubaa te jaaruñu ci maam Cheikh Ibra Fall. Ñetti wax yi: bëgg leen Cheikh Ibra Fall ngir lim ma bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Daal di wax ni ñi ma yaakaar ñëpp, su ma joxoñoon baaraam ni génn leen ci biti, ku ciy génn bunt bi ngay xool jaar ci. Mu ni ba mu des maam Cheikh Ibra Fall. Du xool bunt bi, sama baaraam bi lay xool. Bu sama baaraam bi joxoñee ci miir it, day xam ne mën naa nekk, mu fëtt miir bi jàll. Daal di wax ni Cheikh Ibra day kawaru boppam ba ci wewu tànkam, lu ciy metti na ngeen seere ni liggéeyal ma moo ko yóbbee. Kon moom lu coow li bari bari, sëñ Tuubaa ko seere liggéeyam. Dellu wax nag ni kenn tolluwul maam Cheikh Ibra Fall ci waq tànk, amul ci góoru yàlla yi. Dégg nga Cheikh Samba Diarra Mbaye wax na ko feneen, ndax moom ku dégg Sëriñ Tuubaa nee na inna rijaala sidaadal mukrimiina maan, làmboo nañoo ak yow nga ub yaaram bi nam faala. Waxul nag inna rijaala tout court, inna rijaala sidaat, maanaam nitu yàlla yi gën a tar ci yàlla am ko, al mukrimiina, ñu yàlla di teral ëllëg, ñu gën a àgg ci yàlla. Ñu ne ko waaw, mu ne ma an génnewu ma ci kenn. Làmboo nañoo ak yow, yow maam Cheikh Ibra Fall, te gën a ñee làmb ngeen bëre. Nga wub yow Cheikh Ibra, yaa ub làmb ji. Daal ni yaaram bi nam faala. Daal ni law yamdaxu soxaraa kullal kiraami ma an ma woy la man yaa ma saf yaaram bi nam faala. Bu ngand yëpp doon woy ñu nu yaakaar, ma teggi ñëpp man di la woy ndax yow yaa ma saf. Ni nag Cheikh Ibra raw na ay maasam, ñanay ay maasam, te deefu ko jot, Bàmbaa ko seppi mu raw yaaram bi nam faala. Mu dëppoog la sëñ bi waxoon sëñ Abdul Karim Touré, ni ko Abdul Karim Touré, mu ni ko Mbàkke, sëriñ bi wax ko ni ko maa ngi lay seeral ni loo mën a gis Ibra Fall raw na, maa ngi lay seeral ni loo mën a dégg Ibra Fall raw na. Kon rawuk maam Cheikh Ibra Fall, sëriñ Touba moo ko nangul, seeral ko ko. Léegi nag ñu dikk ci li mu liggéeyal jullit yépp, ndax sëriñ Touba moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom kenn umpalewu ko, mooy xaadima rasul. Yenant bi yàllaa nu digal ñun jullit yi ci nu jox ko wor ma. Dangaa wax bu am solo léegi, njëkk a jébbalug maam Cheikh Ibra Fall dee su ko déggee zaahir, déggin bi baatin la. Ndax man ngaa jébbalu, est-ce que jébbale nga lépp liy laaj njébbal mu bàyyi? Moom moo ko njëkk a pratiquer. Nga xam daa nañ wax sax joxe naa sama bopp, waaye pratiquer ko à 100%, dara desut, Cheikh Ibra Fall ko njëkk a def. Loolu firnde bi mooy sëriñ Mawlaaye Bousso bind na ko, Alaaji Mbàkke Boussooy baayam, aalimu kulli fannin la, aarif billaahi la. Bi maam Cheikh Ibra Fall wàccee liggéey 1930 le 3 juin, daa jël xalimaam ni wallal kiraamu wa waalil husnu yaa asafa ala sammiyin xalilallaahi man sharafa. Koy woy mu ne xat bàyyi cheikha xidman. Cheikh Ibra Fall la ñu ko jaayante la wax, xidman xaadiman fatinan yabghi ridaahu wa anhu yaxmilul kolafa. Nee na maa ngi woo njàqare moo fi des, tuyaaba yeeg yiw yëpp dem na bi maam Cheikh Ibra Fall demee. Sëñ Mawlaaye Bousso ibnu sëñ Mbàkke Bousso mu ni bi lépp demee nag, lu ko waral? Damaa toog tey di jooy kan? Ñu ni ko koy jooy? Mu ne xaritu bi yàlla bi. Maam Cheikh Ibra Fall nekkoon xaritu yàlla. Maa ngi jooy xaritu bi yàlla bi, ki nga xam ne léppam dafa tedd. Ki ngay wax ko mu doon, mu ne xat bàyyi a cheikha moo njëkk a jaayanteeg Sëriñ Touba. Xat bàyyi a cheikh xidman la wax ca jiitu, avant addunay xew la jaayanteeg Sëriñ Touba. Te looloo wér, wax na ko jarbaatam Sëriñ Modou Farma Fall. Bés na ko bis ba mu yàgg, maam Cheikh Ibra Fall ni ko doom, ku may bés nii ci guddi gi? Mu ne ko Fall, maa lay bés. Mu ne sama jarbaat, def nga lu baax, yaa ngi bës sa yeeli nijaay. Mu ne ko waaw. Mu ne ko doom, yaa ngi bës yeel yu yàgg. Yeel yi ngay bës, ku yàlla mës a dénk jamono, yeel yi gunge na la parce que jamono mat ma toog fii xaar borom jamono ju mujj jiiti Xaadima Rasuul. Kon xidman dafa jiitu ñëpp, waaye xaadiman dafa liggéeyal sëñ Tuubaa. Fatinan ku yeewu la woon. Yabghi ridaahu, da daan sàkku ngërëmu sëñ Tuubaa.
Wa anhu yaxmilul kolafa, lu sëñ Touba war na am ci coona, maam Cheikh Ibra Fall ko gàddul, moo ko liggéeyal sëriñ Touba. Mu liggéeyal jullit ñi ci Yàlla moo nu wax bu leen dugg ci néegu rasulullahi lu dul mu woo leen ci invitation ñam. Su ngeen duggee na ngeen xéew lu gaaw génn. Damay bañ ngeen fent fa waxtaan. Di ko lor dafa bari kersa, du leen ko wax. Man Yàlla rusuma wax kenn ci dëgg, dem leen fawi Moustapha du seen morom. Yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila taamin gayra nazirina inaahu walakin iza duitum fadxulu fa iza taimtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin ndax inna zalika kaana yusi nabia fa yastahi minkum waaye wala la yastahi min alxaq. Suratul Ahzab. Ba tey Yàllaa nu wax ni yéen jullit ñi bu seen baat jëm kaw féete kaw baatu yanant bi. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, ca sootul Xujuraat. Waaw, maam Cheikh Ibra Fall ñëw nañ wàcce baat yi ci suuf. Tax wax ja ko Sëriñ Moussa Ka wax te nga laal léegi téere bi wax na ca lool. Yaa fi so xewal sori sagar, yaa fi xewal saxoo zikkar, yaa fi xewal sëqal kawar, daawoo fi bay di rux-ruxi. Ba mu ñëwee Mbàkkeek Bawol def ni na waa kër ga bàyyi wal naay soq di rooti di wal booleeg liggéey di ko joxe. Lu Bàmba wax mu daal di naaw ba fóore juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil murit du fexe.
Dëgg la.
Nga xam lépp moo ko njëkk a def kër sëñ Tuubaa. Yendoo liggéey fanaanee root. Gaa yi xaran ba naan xuréet bali ganaar ni kor koreet, moo ko fa xewal daawul dox. Moo fa xewal nuyoo di raam. Moo nu teree wuyooti naam. Kon moo indi Mbàkke gi. Moo fa xewal nuyoo di raam. Moo nu teree wuyooti naam. Fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy murit di fexe.
Dëgg la.
Fekkoon na daara ji di riir. Moo dindi àllarbaag di béer, lu Bàmba wax mu daal di bóor, lu mësaam daal di joxe.
Dëgg la, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Ablaye. Xam naa ne sëñ Modou moom plateau bi boo koy defete moom bay boo nga jël 4 heures de temps rek, nga xam ne boo joxee sëñ Mamoun ak sëñ Ablaye doon ni sëkk, ndax tey da nga ni ñaari historien. Xam nga sama professeur moom bu ma gisee tubaarkàlla buy wax du ma bëgg sax mu kii. Waaye niñ koy waxee rek, lépp rek ngir waajale ko incha allahu taala bis bi di la 9 mars 2019, Kaolack, quartier Kassaville, terrain Lat Dior, incha allah. Muy bis boo xam ne nii moom nag jàmbaar la ci, ndax dëkk yu mel noonu liggéeyal fa Yàlla, liggéeyal fa sëriñ bi dafa jafe, waaye mu xar tànk tubéyam ngir fas yéene rek maanaam defal ko boppam, te it kenn fekk ko ci, mu di ko def ngir nag yóbbe leen ba yóbbul leen baaxu sëriñ bi ngi ñu di ko dund. Sëñ Bay, xam naa ne bu ma lay laaj sax ci sëñ Modou ak taxawaayam ci kër sëriñ bi ak diggam ak sëriñ bi, yaakaar naa ne looy sawar lay doon, te it mën nga ciy wax ba suba loo wax doo ci dellu, ndax bari na ci lu bare bari loo xam ne mën nga ci seede ci pasteefam, ci pas-pasam, ci dogu gim dogu ci ànd ak Chérif Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim. Dama lay bàyyi rek nga dugg foofu, ndax jàpp naa ne tey sëriñ bi ak ni ma ko xamee ak diggam, bu fekkoon ne lu jàppandi la, moom mooy ñëwal boppam toog. Waaw, loolu lu ma xam lay doon. Ma ci profité wàll di ziare sëñ Gañ boobu sama xarit lool lool, tubaarkàlla. Sëñ Bay, ma bàyyi la ak kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina naari sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma anta rabbi karimun xafurun shakurun rahufun rahimun latifun alimun hayyun azizun muqitun. Ñu ngi ñaanal maam Cheikh Mountakha mi sëñ Tuubaa, Yàlla sama borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba naal bi mu naal yeggateeg ak sago. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh jëmb mi Cheikh Ibrahima Fall te mate jotaayam ba sëkk, na yaram mu wér péng ba naal bi yeggateeg ak sago. Noonu lañ koy ñaanale sunu buntu ci ñaari jëmm yooyu, Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, na Yàlla sama borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba naal bi mu naal yeggateeg ak sago bi jaay Mustafa alayhi salaam.
Amiin.
Di siyaar mbokki taalib bi ma bokkal jotaay bi yëpp, waaye di ci joxoñ jëmm di Sëriñ Mouhamadou Guissé mi waral jotaay bii tey. Seen jëmm yu tedd yi di Ablaye Diop Bichri, sëñ Am Diop, sëñ Mamour Ndaw, soxna yu tedd yi, sama jëwriñ ña ci ginnaaw te sagale ma toogaay bi, ak maanaa waxtu wii tembe xat gi bis bi xat, nga xam ne sëriñ bi jëwriñam yëpp ku nekk mu ngi lay yebal ci barab. Sëriñ Ngañ bu miy jëwriñu kër gi, sëriñ Mor Cuun miy kaddu kër gi, yaakaar naa ne ñoom ñoo waroon na toogee toogaay bii. Waaye seen yéene fi nun ba jàpp nañ ni jataay bu nu war a dem rek, jàpp nañ ni su ma fa teewee Lan fay bëgg des na ko man, te ñoom ñooy tax ko du man loola ci nab-nab. Ba sëriñ bi dab ma ci téléphone ci yonent bi ma yónni woon ni ma dëppal, maanaam demal ma ca plateau ba, ndax sëriñ Mouhamadou Guissé kat jëmmam ja fi kër gi. Yaakaar naa ne bu sëñ am waree dajale ay kàngam ñu toog, maa waroon fekk jotaay boobu ngir gërëm gu ma ko gërëm. Waaye nag dawal toogal ma fa, lu fa jib ca moom rek, jàppal ne fi nu la bawoo. Si am sëriñ Mouhamadou, dama ko daan wax di ko benn mbir nga njëkk a réussir. Bi Serif Abdourahmane day buntam ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa, fexe na ba magi taalibe bi yëpp kenn ku saytu jéem sa ras ngir moom amul. Ngir ëmbal ko maanaa baati waroo ngir nga ne ko nii mun la nee. Jëmm la joo xam ni ak muritam rafet na, macha Allah. Ak taalibe way na deng. Ku jox sëriñ bi war ma la ba joxale ko njabootam gépp. Te loola bokk na ci murit boo xam ne boo nekkee ci sa ëttub sëriñ, ñu am yaakaar fi yow, doxin woowu dafay am solo. Ndax Cheikh Sërif Abdourahmane mi suñu buntu fii gaa yu tedd yi maanaam yëkkatee waxtaan wi ci Cheikh Ibra. Am xanaa noonu danoo war a am xel mu dal te sant Yàlla sa borom. Ndax Moustapha alayhi salaam mi buntub lislaam, damay wax ni bu yonent bi tëddoon ci hôpital bii ni samay deret laa bëgg ñu dugaat sama jëmm, bu deret Sërif Abdourahmane ñëwul matagul. Ndax su Moustapha amuloon waajuram ya du am ba mu cee xelli ko di doon jëmmam. Ki buntub yoon wi di Cheikh Ibra moom sëriñ bi dimbali na ko ba mu trouvé ko, ba mu trouvé Cheikh Ibra. Ku ne jàkk Sërif Abdourahmane, waxuma sax ku ne jàkk Sërif Abdourahmane, sunu jëmm yi rek te loxoom ba moo tabi fi nun, xanaa doy naa yam. Lu nu ñam ci Cheikh Ibrahima Fall rek, maanaa ca ndawam la lan ko ñamee. Te sonalul nag. Am Sërif Abdourahmane seen jëm yi umpale wuñ ko ci wëllëre. Sëriñ Mbakki yu fay mii kilifa maanaa liggéey bii ngeen ànd te ànd ko ànd bu rafet. Daana ñëw ca barab yéen daan defal guddi maam Seex Fall, daan ñu bijjanti ci sëriñ bi ndax aw taxinam ci li ñuy dund ci sëriñ bi. Fekkee naa it nag sëriñ Saaliw jaaju ba tey jëm ci moom ngir lan xamal ko ne ko foo ne Sëriñ Tuubaa nga fa. Man keroog ba may jox sama bopp sëriñ bi, sëriñ Murtala góor Yàlla mu jaay dinul akbar moo ma tegtal jëmmi sëriñ Abdourahmane. Xanaa am loolu doy na waar. Sëriñ Murtala dafaa nekk altine ba ca talaata ja. Bi mu ñibbi toog nii génne benn tànkam ci buntu oto bi. Bàyyi buubu fay ñu ngi koy siyaar sunu bàyyi bu tëdd boobu moom it. Ndax moo daanaka rek jotaay bi ñu ko waroon a mate daa bari. Ma dégg sëriñ Murtala ci kàllaamam gu sedd ga. Xanaa li ma yor machine la de. Te dina wër foo xam ne sama kàddu sama tànk du fa jege. Te borom yi xam-xam ñooy teewlu liggéey bii. Di ay kàngam. Te wax nag xam-xam mënta paase wax li nga xam. Wax xam-xam lu mu rëy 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 mënta paase wax li nga xam. Dara jëy Cheikh Ibra.
Bis bi nar naa bari conférencier de.
Ah déet, am dimbali ma rek ba ma saraal
may de mooy conférence bis bi moom de incha Allah.
Ma dégg mu ni Serif Sëñ Mili Mbàkke diggante Serif Abdourahmane ak Sëñ Murtala bàyyi bu fay moo fa doxoon sama diggante te boobu miinaguma ko. Boobu ma nekk gu nekk Grand Yoff, maanaam am ànd nag waa daayira Grand Yoff ba. Mu ne ko waaw sax maanaam diggante démb ak tey li fi xew lépp xames na ko. Sama am Rasulullaay fekk nañu fi ba tey ci biir kër gi di ñu xamal mbégteem. Daanaka Sëñ Tuubaa sax day big na ci sunu ñëw gi fii. Daanaka waaw sax ku jëm ci yow ñu jug jëm ci moom.
Ndeysaan.
Ku jëm ci yow ñu jug jëm ci moom. Loola keroog dama ni man Serigne Mourtala daf may tegtal Serigne bi te boobu jébbalaguma. Ba ma ànd ak waa daayira ba ñibbi ba tollu HLM fii centre commercial bi nekk tey ci la ma yëg fa laa ko yëgee. Ma ne gars yi du ma ñibbi te jébbalu ma. Booba nag gars yi dañu yaakaar sama njébal ndax booba xaw na ma lëjale tuuti. Te kenn mënu ma convaincre. Waaw, xaw na ma lëjale booba te gars yi convaincre ma xaw naa jafe. Gars yi ne ma xam man leen damay jébbalu ji. Ñu teg seeni bagage dénkaane ko dajaloo ànd ak man ñëw. Ci résumé rek sëñ am bi ma egsee ba sëriñ bi ma toog ci tànkam. Sunu magum taalibe Pap Samb, Yàlla Yàlla sama borom yokk ay leeram te oyof suuf ci kawam. Te yóbbu ko ci martaba yu kawee. Moo seere sama njébbal keroog. Bi ma jébbaloo ba noppi feeñal naa fa loo xam ne ci rangoon ñu génn fi man. Loolu yéem na ma, ku ma doon dóor du ma jooy noonu. Sëñ bi ni ma ah waa sëñ Ba, yow ni nga tàmbalee ci kanam na am nooy mel moo xam. Keroog laa takk sama ndigg dëgmal ko ba suñu jonne.
Dëgg la.
Te nag Sëriñ Maodo mii sama borom dogal mu nas bisub maam Cheikh Ibrahima Fall bii. La mu ñam ci Cheikh Ibra, ci battub Cheikh Sërif Abdourahmane la ko nampee. La ko nampee. Di jàmbaar joo xam ni musula wax ba feeñal boppam lu dul Cheikh Sërif Abdourahmane mi ko def ni mu mel. Kon góor la, lu mu dund moom it doyul. Te bis bii sëñ am, Yàlla ñu Yàlla sama borom yóbbu ci ak jàmm te nu fekk te tal. Maanaam Soññe gi am weesul fi ma tàmbalee.
Noo ci soññee taalibe yi?
Ndax soññe gi weesul jëmmi Serigne Modou Guissé mu nas santuk Cheikh Ibrahima Fall, am ci ndigalal Cheikh Serif Abdourahmane mi buntam. Maanaam ñi seen buntu di Serif Abdourahmane ñëpp tey bëggee Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ni bis ba seen bis la. Ku mel ni tey jii Serigne Mamour, bis ba yaakaar naa ni bu dee gaaw la, ajuma dana ko fekk. Sëñ Modou Aïda taxul di wax, maanaam ak tuddkatu Yàlla yépp nga xam ne daanaka bis ba nañ koy waajee, njabootu Serigne Abdourahmane gépp, seex seeg ñëpp rek, nga xam ni Seex Maysa Gueye ma nekk Zac Mbao, Seex Abdou Karim ca Tëngéej, Seex El Hadj Diop ca Parcelles, maanaam Cheikh Ousmane Samb ca Médina, Cheikh Thiouna ca Ndar, Cheikh Abdaati Jaxate ca Kees. Ku nekk yaa ngi jaaju ak sa mbooloo. Waxati nag, rawatina nag waa Kaffrine ñi nga xam ne ñoom bis bi Cheikh Aline Badara Badiane góor Yàlla mañ ko dara jaale. Fekk daan kon Kaffrine, Saloum kenn du fa des.
Dëgg la.
Kon jàpp naan bis bi am wàccaay wa sa jëmm ji sax, insha Allahu rabbi, yaakaar naa ne conférence yi ngay wax Ñëpp la ñuy génne, yaay doon yaay conférence ci li ma yaakaar.
Ren damay dem Kaolack. Non, maay seeg café Ren moom maay seeg café gi. Ren damay dem Kaolack.
Yaakaar naa Yaa koy féetewoo.
waaye maay seeg café gi. Dëgg la.
Ba tax na daal Cheikh Serigne Abdourahmane daal si am noonu mun na ko fay.
At mu nekk ma bëgg a dem nag, Dëgg la, dëgg la, tubaarkalla.
Ndax cinam la, buñ ko wàccee ci lañ ñuy tibbal. Am teewul li may wax. Cinam la, buñ ko wàccee ci lañ ñuy tibbal, ci lañ koy tibbal. Wargaam wa ci la ñuy xelil, ci lañ koy xelil. Naga bëtam wa la ñu xool ba nu mel nii. Naga bëtam wa, yërmandeem ja ne ca moom la ñu xool ba nu mel nii.
Dëgg la.
Kon raxmaan ji ne ci moom ak doon gi mu doon doge ci Moustapha, daw ni kapp Seex Ibra. Ah, ma sama dëgg kilifa ni ma Serif Abdourahmane day salaire bu Rasulullahi ci Sëñ Tuubaa moom moo koy firnde.
Tubaarkalla, jërëjëf.
Ba ci kanam.
Jërëjëf sëñ Baye, ñu gërëm ko bu baax a baax ci intervention bu am solo boobu. Moom it nit ku baax la, bëgg ñuy jàng xasaayit, bëgg itam ñuy waxtaan ci sëriñ bi. Sëñ Baye, fu ngeen daje rek ma ngay wone ak cofeel. Tubaarkalla, ñu di ko sant di ko gërëm. Bis bi li ma ci gën a neex mooy amul parrain. Gars yi dañ def carte, ñeenti feggu yëpp ay parrain lay doon, waaye bis bi benn parrain la am, benn président d'honneur la am. Parrain bi mooy Cheikh Ibra, président d'honneur mooy Chérif. Loolu la conférence at mi, at bis bu ne, at mu nekk, at mu ne ma bëgg a dem. Yàlla sëñ Mbacke Touré mi daf ma ciy mere, waaye moom dañuy ji lu tax ba ma war faa dem. Yàlla xam ne ni musumaa dem këram, musul ñëw sama kër, waaye xol yi li ñuy gëj a gëj a gis ak li ñuy déggantee, ñi ngi dund ak cofeel ci sëriñ bi. Waaw, tax lennam lu nekk itam dana la won ne la ñun ñoo ko bokk te sëñ Tubaa tax. Day nekk Italie, émission bu ñu mën a def dana woote ba won ne ni maa ngi ànd ak yéen li nga xam ne ni mooy jotaay bi. Loolu moo waral sax mu jaral nu ñu jaayante sax ñëw ànd ak moom li nga xam ne mooy jotaay bi tey. Te ren moom suñu yéene sëñ Tubaa rek lañ koy ñaan, mooy ñëw ànd ak yow bis ba mu jeex. Loolu mooy suñu yéene. Kon damay dugg ak yow foofu rek sëñ Maodo ci bis bi, ndax yaakaar naa ne programme bu am solo moo fa war a am. Dana ñëw léegi ci sëñ Modou Aïda ak sëñ Mbacke Touré, waaye xam nga ne bis bi sëñ Gora Gueye maam Cheikh war na faa zikar, ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Diène Sarr, soxna Adama Diouf Ndiaye Tilala, ak soxna Nogay Gueye Tilala, Serigne Modou Aïda Fall, ak soxna Adama Mbaye mu borom ndigal, waaye Serigne Assane Mbaye Zikrullah nga xam ne moom mooy sama zikarkat tubaarkàlla, war na faa ñëw. Xam naa ne mook sëñ Modou moom damaa xamul nu ñuy seddoo guddi gi. Su ko defee waxtaan wi itam sëñ Mamour Ndaw Baye Fall dana fa waxtaan ci waxtaani Cheikh Ibra, muy ay digleem, rawatina social bi nga xam ne ni am na ko. Loolu nag sëñ Mamour moo koy amee bu Jazbul Murid incha allahu taala. Cérémonie officielle bi war a nekk 17h incha allah, bu jeexee 20h nag ñu def li nga xam ne ni mooy bernde yi. Waaye nag dañ fa jàng alxuraan, jàng fa xaseet, def jàng fa fulkul masxoon, ànd koog daayira bi nga xam ne ni ñoom ñooy daayira Samfal, dañ fa def sa prestation bu am solo, waaye nag ànd koog daayira Kaolack gépp. Dafa maa mas wax ci téléphone daaw ne ma bis bi li tax ma di ko def ci koñ ba dafa am nu dëkk ba mel, ma bëgg rek ñoom ñëpp ñu am fuñ teg seen tànk. Yàlla xam kenn fekkuma ca, waaye bu doon man képp a koy def it dinaa ànd ak njaboot gi ñu def ko.
Ndax yéenam ju am solo. Kon nan ngay waajale bis bi? Ndax jàpp naa ne waxtu yu bariwul, waaye nag liñ ci mën a xajal rek ñu xajal ko ci soññ ci taalibe yi, waaye soññ ci mbokk yi, wax itam ñi ngi ko fas yéene àndal ci li nga xam ne ni mooy gaawu le 9 mars incha allah 2019.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonentam bu tedd bi, di kennal Serigne Touba, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ñaanal Serigne Mountakha Bassir, Yàlla yàggal ko te wéral ko ba li mu naal ci liggéeyal ko maamam Serigne Touba, Yàlla may ko kattan kum ko àggalee. Noonu la ñu koy ñaanalee Serigne Cheikh Ibrahima Fall jëmb mi toog si jotaayub Cheikh Ibrahima Fall, ba nga moom it li mu bëgg ci liggéeyal maamam bi, Yàlla may ko kattan kum ko àggalee. Di ko ñaanal ki nga xamante ni ne ñaari jëmm yooyu moo ko doon si ñun, muy Serif Abdourahmane Fall Tilala, moom mi nga xamante ne jaayante nañu ak moom ci njëg goo xam ne jaral nañu te ñaanuñ Yàlla xaj ko mukk. Ndax nit bu fekkee ne da ngaa xam ne ni nga mel du sa jëmuwaayu bopp moo tax nga mel ko, da ngaa mbaar si mbaarum jàmbur, da ngay xam ci mbaarum ki nga mbaar kum doon. Ñun ci maam yëpp ay murit lañu, suñuy maam, waaye Baye Fall gi Serif Abdourahmane Fall moo ko def si ñun. Suñu gëmee Cheikh Ibra ba am lenn lu ñuy xol-xolal si moom, Serif bi la. Kenn fekk ko si nag loxoom képp, te it ci liggéey bu gaaw it, ndax ku ne xamoon nañu démb. Suñu tegee ci yoon wi nga xamante ne mooy gëm leen Cheikh Ibra, yaakaar ko, wóolu ko, doyloo ko, lu ngeen am yóbbul seeni waajur, su ngeen amul ñëw leen jox, laaj leen ma, ma jox leen, ngeen jox seeni waajur. Gëm Cheikh Ibra nag, ni ko gaa yi di waxee ak ni mu mën a doonee du benn. Gëm Cheikh Ibra mooy ne ci li nga war a ne, mooy ni la Yàlla digal ab jullit, mooy civilisé bi njëkk. Ndax boo civilisé wul sax doo mën a jaamu Yàlla. Xam naa ne dama toog ba am xam-xam yi ñàkkul ñoo ma ko gën a xam.
Ah, tubaarka.
Waaye sëriñ bi foofu la ñu teg. Kon moom sant googu dama koy biral di wax ne démb mooma moom, tey moomay moom, bu subaa moomay moom. Du ma gis mukk moom ci loo xamante ne dina mën a bu ko defati. Loolu dinaa ko jaayante. Waaw, moom loxom bu tedd bii ñu def si ñun, xam naa ne du ko gaaw a génne si ñun, ndax duñu gis lu ñuy xeebee. Dara boobu nañ ko téyel bu soobee Yàlla, soob Sëñ Tuubaa. Maa ngi sant bu baax, di santaat bu baax ñi nga xamante ni ne ñoom laa àndal liggéey bi nga xamante ne mooy journée sant di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nekkatul cant, ab journée la, te bis lëmm dafa métti. Muy waa Touba Casaville, nga xamante ni ne man képp liggéey bi ni mu toll attanatu ba ko. Ñoo ca nekk di ma ci taxawu, di ci dox lu ne ñu ànd kook man, fu ne ñu dugg fa. Kon maa ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, ci seen di jiital seen jëwrin muy Cheikh Fall ak Touba Meng ak Baye Dia. Ci lay profité sax di jaale Baye Dia moom nga xam te ne baayam dafa wàcc liggéey, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko jaale waa Casaville gépp. Maa ngi jël sama kàddu gi di ko jaale, di wax ne sëñ am bis bi Cheikh Ibra dañ koo sante fu ne. Sant nañ ko ci suñuy xel, sant ko ci suñu xol, sant ko ci suñuy néeg. Doyul ñu génn suñu ëtt, doyul ñu dem sa mbedd ma, doyul ñu delloo ko fan juddoo. Te foofa ñu koy defee, fa lañ defee suñu léppi ndaw nag. Lépp loo xalaat rek fa lañ ko defee. Foofu lañ tàntalee Cheikh Ibra. Bu kenn nit doon ñëw, danaa ko fa def, ndax utuma ci gis, utuma ci dërëm. Li ma ci ut mooy xam nit ñi ne Cheikh Ibra moo tax li xew, Cheikh Ibra moo tax mu xew. Ku ne rek loo am na xam ne Cheikh Ibra Fall moo la ko jox. Lii rek moo waral ñu koy sant.
Ndeysaan.
Ndax ñun ñi koy sant, ndax ku sant mooy xamoo li ñu la defal. Te ñun xam nañ li ñu defal. Te ki ñu ko defal di Serif Abdourahmane, te moom xam nañ ne bu ñu santee Cheikh Ibra, moom xam na ne si moom lañ ko jaarale. Waa Touba Casaville googu nag, maa ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ñu ko àndee. Di gërëm waa Touba Ndargu Ndaw, di leen owaat ci bis bi nañ ci daan taxawee. Ndax lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu waañ baak lu ni mel, ñoom ñoo ko yoree. Gox yi wër Casaville yëpp it ñu ngi leen ci woo, nga xamante ne daanaka ñoo composé Kaolack. Di sàkku si ñoom ñu xamante ne bis bi seen bis la, ndax programme bi am solo la. Ndax suñu xëyee dañ jàng alxuraan ju bari. Mooy programme bi, ànd ko ak waa daara Ëhlu Minam, nga xam te ne Serigne Mourtada Ndiaye moo ko jiite, jàng ay xasida yu bari, def fulkul masoon boo xamante ni ne dinañ ko addiyeel Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw loolu dina am consultation gratuite boo xamante ni ne képp koo xamante ne yaa ngi ci gox boobu te suñ borom dogal nga jege fa, dinañ la seet, may la ay garab.
Dina am exposition boo xamante ne ci maam Cheikh Ibra Fall lañ koy def, ay jaar-jaaram moom ak ñi mu njabootee. Loolu ci bis bi yëpp lay am. Bis bi yëpp loolu da ci am. Ginnaaw loolu bernde yi. Su ko defee ñu ànd ak gan yi nga xamante ni ne dana ñëw ci bis bi. Su guddi ga it dinañ ànd ak kuréelu Samfal gi, nga xamante ne ñoom sëñ Mbaye Loobe ñoo ko jiitee. Ginnaaw loolu dinañ ànd ak daayira ya fa nekk, nga xamante ne mooy waa daara kër Cheikh Modou Kara ak waa kër Cheikh Abdou Bara Mbacké Falilou. Ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba guddi gi jugg si. Ñu daal di nag gën a sori ci liggéey bi. Nga xamante ne suñu jëwriñ góor gay maam Cheikh dina tàmbali liggéey bi. Su ko defee ànd ak kook jàngkat yi. Laataa loolu dinañ am conférence bu mag bu ñu def ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak social. Ndax Cheikh Ibra kenn mën tax social génne ko sànni ko fële. Ndax social moo tax sax mu mën a doxee nee na li, ndax joxe mooy social. Kon Cheikh Ibra kenn mën koo génne social. Kon nag sëñ Mamour Ndaw mi nga xam te ne mooy def waxtaan wi, moom dina waxtaan ci Cheikh Ibra Fall ak social. Ginnaaw loolu jàngkat yi nga xam te ni ne ñoom nga fi lim léegi, nga xam te ne ñëpp dañoo xajut ci carte bi.
Dëgg la.
Waaye jàpp naa ne ña fay nekk dina ëpp lii. Mu ngi mel ne conférence yi tam nga xam ne waxtaan yi. Ndax bisub lëmm la. Ña war a waxtaan ñëpp danañ waxtaan, dañoo xajut ci carte bi. Ndax kayit gi li muy firndeel mooy yëgle bis bi rek. Waaye ña fay nekk ñëpp dinañu mën a wax ci bis bi ak it àgg ci foo xamante ne seen yéene dana ci feeñ. Bis bi noonu lay tëddee. Su ko defee ñu ànd kook waa Kaolack gépp, di leen si woo, di xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa la boo xamante ni ne dañ koo oote rek ngir mel na ne ñoo ci nekk. Waaye Cheikh Ibra Fall moo koy doxalal boppam. Ndax buñ xoolee ni mu demee rek nga xam ne li yëfi Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Ndax bis bi mu ngi toll ci trois éditions. Kon ñu ngi siy woo ñëpp rek, di sant bu baax a baax a baax. Di taxaw tamit ci loo xamante ni ne yëg-yëg la ci man. Muy ki nga xamante ni ne mooy Cheikh Alioune Badara Badiane. Dafa nekkoon Cheikhub Chérif Abdourahmane Fall Tilala, fii te Kaffrine. Yàlla dogal mu jiituñu. Moom nag warta dem suuf, jëfam dem suuf. Te day jàmbaari Chérif Abdourahmane. Nekkoon koo xam ne daan na wax ne fu ñuy jaayee kenn du fa ñaan. Fu ñuy jaayee kenn du fa ñaan. Nekkoon ku gëmoon sëriñam. Nekkoon ñun koo xam te nii ne dafa bokkoon si ñun teg suñu bët. Ndax man damay wax ne sama jëwriñ ku ci nekk fexe naa ba li ne si yow ma dagg ko ci yow, jël ko si yow. Ñoom ñëpp nag, tàmbale ci jëwriñ gañ bu ba ci ki gën a suufee. Kon Cheikh Alioune Badara moomu dafa nekk koo xamante ni ne ku marqué la, ku ma marqué la ci kër sëñ bi, ci dundam. Man na samoon nag ren mu bokk si ñi nga xamante ni ne danañ feeñ lool ci bis bi. Comme dundul nag dañ ko ci rendre hommage. Di ñaan Yàlla fii ba bis bi, képp ku dégg turam na doon ay yiw. Maanaam lu ñu fa jàng ci alxuraan, Yàlla na ko fekk si bàmmeelam.
Dëgg la.
Yàlla na ko sëñ Tuubaa teeru. Xam naa ne am na ngërëmul sëriñam. Ndax fekkee naa ay yoon lu ko sëriñam gërëm.
Dëgg la.
Di ñaan ci mbooloom ma nga xamante ne ñoo fa daje ñëpp. Ñëpp ñu ànd ko ñaanal ko. Ndax nit la koo xamante ni ne amoon na fu mu tolloon si ñun. Ci ñun, ndax ñun kenn lañ xool muy sëriñ bi. Noo ko def rek noonu la ñuy def.
Dëgg la.
Ñu ngi sant bu baax.
Tabarkalla.
Di gërëm mbooloo bi nga xamante ni ne teew nañu.
Jërëjëf.
Ñu sant nañ leen bu baax it.
Ndeysaan.
Lii àndandoo ak yow liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Di woo sama mbokk yi nga xamante ni ne ñoom laa bokkal deret, ndax nit ki koo mën a doon mënoo génn say mbokk. Te samay mbokk Yàlla dogal na awma ci sens interdit.
Dëgg la.
Ñu ngi si jataay bi.
Tubaarkàlla.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Mouhamed, ñu gërëm ko bu baax a baax ci intervention am solo boo xam naa ne may def sëñ Mamour nag may jottali mbokk micro bi sëñ Mbacke Touré, moo xam ñu ay abiyaat. Su ko defee bu noppee ñu jox sëñ Modou Aïda muy yëkkatil ñu kalimatul xaq, ñëw nag def benn tour tàggoo, ndax jàpp naa ne waxtu wi tubaarkàlla. Waaye nag li ëpp solo rek mooy yëgle bis bi ak xam itam kii def bis bi lim ci jublu. Lim ci jublu mooy ni mu ko waxee léegi, journée la boo xam ne ni bis bu mag la boo xam ne dañ ciy sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Muridiina, di ko yëgal nag téléspectateurs yi. Mu war a nekk samedi le 9 mars incha allah ca Kaolack, quartier Kassaville, terrain Lat Dior. Kon nag ñu ngi koy yëgal mbokki taalibe bi. Sëñ Mbacke, bismillah.
ربي بما يزرع الأسان قد فجا بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل بي كلا. أدعو إلهي الذي أمن مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا.
نجيته جل من وكرمني تكريم هاد وكل من لخن بريا. رحمن لجميع الخلق رحمة من ينادي سلما قرآن وخرا خطمة المستوى عن كل مفسدة والترى من الخلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل الخواتم ارحم جميع الورى يا هادي الردى. موت ما خلاه الخلق من دار بجاه أفضل من لله قد لجا. Seex Ibra Faal jaraw lak, Seex Ibra Faal jaraw lak, yow ku la bañ Faal dana lakk yawmal xiyaam, kuñ fa lakk dala bañoon ci xarnu bi.
Jërëjëf.
Seex Ibra Faal yaa xar suñuy xol def ca liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan.
Jërëjëf sëñ Mbacke, ñu gërëm ko bu baax a baax. Moom daa nuroog sëñ Modou sax léegi. Tubaarkàlla sëñ Modou Aïda Zikrullah, dafa mel ni moom saa yow lay roy, ndax yenn saa yi ma gis ko ci mbedd parcelles yi muy dégagé. Su ko defee dama naan kii dama ko fiir. Yenn saa yi ma ne Cheikh Aliou tax rek, xam nga ne kilifa la, tubaarkàlla, waaye sëñ Modou rek lay roy, moom lay xal. Sëñ Modou Aïda, bismillah.
Suru Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal la. Waaw waaw la. Waay. La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Suru la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Cheikh Abdourahmane Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rifti Laala Fall. Waaw waaw. Ku sopp Cheikh Abdourahmane Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Waaw waaw. Jalla jalaluhu, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Waaw waaw. Abdourahmane Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, Tilala Fall. Waaw waaw. Cheikh Abdourahmane Fall, la ilaha illallah. Nar bi yaay borom leer ya, la ilaha illallah. Cheikh Abdourahmane Fall, la ilaha illallah. Nar bi yaay nuy gindaay Fall, la ilaha illallah. Waaw waaw. Borom ba la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall.
Illallah. Waaw waaw. Borom ba la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La jalalo. Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Rabbana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na ñëpp def ne ñu màggal Maam Cheikh Ibra Fall Amuri Daalo laay fal bu
Jërëjëf, jàng yi neex na ba noppi, cant gi neex na ba noppi, tubaarkàlla. Ndeysaan, si këram si waxtu wu ma ko dégloo dama koy ñaanal, ndax dalay daal di connecté directement moom ci nu mu gën a gaawee. Rythme bi mu koy jàppee, xam nga nit dafa am ñoo xam seenum njàng dama koy faral di tooñi sëñ Xaadim Géey ñoom, ma ne ko daa am ci jàngkat yi ak zikarkat yi ñu soxor, ñu soxor ñoo xam ne buñ la jàppee fenn bañ la bàyyi rek dañ la tàggale sa sago. Waaw, daf ci am ñu soxor. Am na ñu baax nag ñoom xeet sëñ Mbàkke gi, yenn saa ñu jàppale fenn bàyyi waat la kiyaat. Waaye moom sikar si tubaarkàlla kalimatul xaq dëgg la, koy dégg di ko yëg. Lii am léegi sëñ Modou di ko def, ñëpp a ko war a def. Gis nga kii di Cheikh Ibra, kii di Cheikh Mahamadul Fadal, kii di Serigne Saliou, nit ñi niveau bi ñu leen teg daa tuuti, parce que niveau bi ñu leen di waxtaanee la. Waaye jël ak sikar samp ko, sëriñ bu ne nga tudd ko ci, kuñ xam ak kuñ xamut, ku ne nga laaxas ko ci biir, ku ne nga tudd ko ci biir, ak lu mu la ca mën a jox jaru ko. Cheikh Ibra moom ba mu koy tudd, moom sëñ bee ko branché yii fii wax ko li ko ci sama borom wax mu jëfandikoo ko. Kon boo koy tudd defe ko na mu ko bëggee rek. Waaw, loolu moo ci am solo. Ak koo ci mën a tudd rek safiwul baat bi moom nit du ko déglu mukk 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 5 minute te yeggul fam la sori. Innamal muminuuna alladina iza zukira llahu wujilat qulubuhum. Loolu mooy li am. Sëñ Mamoun, gars yi nee nañ ma xam naa ne 3 minutes moo des ci jataay bi, waaye problème la. Léegi nag ni may def mooy dama lay jox rek nga wax ma. Waaw sëñ Mbàkke, waaw tubaarkàlla duñ ko romb incha allah, tubaarkàlla foofu rek laa ci yem kay incha allah, du ma ci sori. Wax ma dara rek loo xam ne nii moom la ñuy tëjee jataay bi, jox dig daje ak nit ñi.
Di jaajëfalaat bu baax sëñ Abdoulaye Diop Bichri ak sëñ Mbaye Grand Yoff ak sëñ Modou Guissé ci kàddu yu am solo yi nga xam ne teg nañ ko ci léegi. Te waxtaane Cheikh Ibrahima, sëñ Abdoulaye am na fu mu ñu yóbbu. Dafa mel ne moom dafa ñëw rek daal di confirmer moom. Jërëjëf, ñoo ngi ñaan Yàlla nga yàgg fi loolu te wér. Bis mi nag, ni ñu koy waxee, xam nga sëñ Modou ku gëm Cheikh Ibra Fall ngi nii toog.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne nag yëfi biir néeg la, dee su ko wax tañ ci pénc. Waaye Paris lañ daje. Seen yoonu France bu mujj bi. Keroog def na am na loo xam man ak sëñ Aline Badara Ndim moo ñu ñetteel. Def na fa loo xam ne wallaay lazim ne koo xam ne ëllëg yaa ngi fay séntu leneen lu bokkut ak li Cheikh Ibra yor, du ñime loolu. Waaye booba sëñ Aline mu ngi may seetaan, xam na li may wax, da si ko wax fii. Def na loo xamante ni bii seere naa ci Cheikh Ibra Fall. Comme képp ku ko def, xam nga ne yow ëllëg yow mal xiyaam lu Cheikh Ibra Fall amul soxla woo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mu ne woon buñ ne ma naxee mbaay man rek may ñàkk. Man fekk naa ca France ñu bokk def loo xam ne moom mu def ko. Loo xam ne te xel yaaru ca dara. Wallaay nasim buñ ne bu ëllëg bu ne Cheikh Ibra Fall ne woon naxee mbaay, moom dina bokk ci ñi ñàkk moom.
Dëgg la.
Kon nag loola mën naa koo seetaloo, moom xam na, man xam naa, ndiim xam na, ndax mi ngi ñuy seetaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sëñ Cheikh Khady Gueye it fekk na ko.
Ndeysaan.
Loolu Paris la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñoo fecc ka mënta mu ñuy sabar. Ba ñu déggee ne rek ñu ngi togg ay ndogu fii ci France di ko yóbbu ci kër sëñ Touba yi Aulnay ak Taverny. Daa daal di bàyyi lam doon def lépp ñëw. Ba pare boole ci nag indi ay ndogom, ay kumteem foofu. Na kilifa njabootu sëñ Touba gi nekk France, moom bu fi nekkee moom war naa bokk ci ñi leen di jox ndogu.
Dëgg la.
Loolu Paris la, du fii.
Dëgg la.
Moo tax ñu ngi ciy woo waa France ak waa Belgique ak Bruxelles, mbokki taalibe yi nekk foofu yëpp. Lu gàtt laa lay wax ci Cheikh Ibra. Damaa gis mu def ci bis bi jàll loo xam ne damay waxtaan ci Cheikh Ibra ba mu yàgg. Lam soloon, lam ñëwla woon pour bis bi. Ci kanamu murit bi fekkee na ko. Mu futteeku ci biir baas ba, sànni ma ko ngir Cheikh Ibra.
Loola nag daa am lu ma ca jànge, ndax lu ma gis tey rek fàttali ko la ma mag ñi waxoon démb. Baye Jibril Seck, sëñ Mourou Moussa Fall da ko jox leetar na ko yutal ma ko Cheikh Ibra Fall. Mu am ñu mu ko booleel. Baye Jibril Seck ne bi ma ñëwee Njaarim dama fekk maam Cheikh Fatou. Nee ñu dalal ma. Maag ñi ma ànd ñu ñuy berndeel. Tàkkusaan Cheikh Ibra génn. Ne bi mu toogee ci piliyaan bi ñu ñëw nañu kaay leen wuyu. Biñ ne tëll yam ci maam Cheikh ñu daal di àgg suuf. Cheikh Ibra Fall toog nii ñu toog. Mu jàmmanteeg ñun ba mu yàgg mën a jël leetar bi ma Cheikh Mourou Moussa Fall jox. Nag ko jab Cheikh Ibra Fall xool ko nii. Daal di siggi xool waa doom Moussa Fall sama doom ji yéen la yónni. Ñu ne ko waaw Fall. Mu xoolaat bataaxel bi naa nee na ci bataaxel bii gërëm na leen yéen. Te Moussa Fall ku mu gërëm man Ibra Fall gërëm naa la. Tama Ibra Fall ku ma gërëm sëñ Bamba gërëm na la. Te ku sëñ Bamba gërëm yonent bi gërëm la, te ku am yonent bi gërëm nga ngërëma yonent bi doom nga ngërëma yàlla. Daal di koy bamtu. Baye Jibril Seck daal dina futeet mbubb mam soloon xëpp Cheikh Ibra. Xar sànni ba mu jiital mu ne waat ko futeet xëpp Cheikh Ibra. Def yaramu neen caayee ñor la sol mu ne ko tëpp dagg Cheikh Ibra Fall na bu mu deñ de. Nee ñu dar ko. Muy lox maam Cheikh Ibra Fall na bëreet na ko doom su mukk ci man waaye dinaa su mukk ci yow.
Ndeysaan.
Waaw doom su mukk nga ci man waaye dana su mukk ci yow.
Dinaa su mukk ci yow.
Na ko doom xas nga nag. Ma laaj luy xas mag ñi na moo ñu tëggub xare. Nga ne dem su ma demee ca xare bi dinaa def nangam ak nangam te yëge goo. Cheikh Ibra Fall na bëreet naa doom ab yaafus dina jub géewub xare xas. Ñu dem jàmbaar def ca xare bi lu yaafus ba defut waaye bu ñu amee ndam dañ naan yaafus baax ndax moo xasan.
Dëgg la.
Moo tax bu ko defee sama xel na yar Moo xas na waaw xas na.
Kan moo xare na. Jërëjëf, jërëjëf Ndaw, jërëjëf sëñ Mamoun, ñu gërëm ko bu baax a baax ci taxawaayam. Sëñ Ablaye, loo ñuy ñamal ñu tàggatoo?
Waaw, sant rek ana woo ñëpp ca bis ba.
Waaw.
Woo ñëpp ca bis ba. Ñu wuy si woote maam Cheikh Ibra Fall. Ndax képp kuy jullit war ngaa sant Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Ndax sa kër la fa gën a rafet ci taalibe ci maam Cheikh Ibra Fall lañ koy royee. Képp kuy murit it amel nga cant maam Cheikh Ibra Fall. Xissa bii laay tëjee. Jële ko ci Baye Thierno Diaw. Yombul sax nettali na leen ko. Moo ma ko wax ci làmmeñu boppam. Te mooy xalifa sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Ci tënk jarul may dem fam ko nettalee sëñ Muntaxa, foofa day gudd. Waaye li wér te wóor mooy sëriñ Ahmadou Diaw Paxa mu mag mi dem na di nuyu ci sëriñ Touba. Mu ñëwee ba jox loxo Cheikhul Khadim, nar a toog, sëñ bi ni ko bul toog noonu, jugal, ndax fi nga nar a toog Iblis a fi toogoon di wax ak man, te bëgguma nga toog ci bërëb bu Iblis toogoon ndax dama laa gërëm. Demal nga toog ne. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa jàll toog ne. Sëñ bi ni ko Iblis yàgg na fi tey te wax naa ak man ba may naa ko ñett, mu nar leen a yóbbu sawar, te nee na faaw mu yóbbu leen fa. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ni ko Mbàkke, suñ ko mënee xam ñan ñett nga ko may. Mu ni bokk na ci ñi ma ko jox jigéen ju nanguwut a sëy te mën ko. Bokk na ci ñooñu mag lu nanguwut a jaamu yàlla, mag ju nanguwut a jaamu yàlla. Bokk na ci ñooñu ndaw lu nanguwut a liggéey. Nee na dañu di yóbbu sawara. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa ni ko moo Mbàkke, loolu boo ko mayee Iblis, ëllëg nga dajeeg yanant bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ndam lay doon ci yow. Ndax yow de yanant bi lépp la la dénk, te jaam ñépp sa loxo la ñuy mujj, te ndaw ñépp duñu mën a am liggéey te yow la ñuy yaakaar, jigéen ñépp duñu mën a sëy te yow la ñu gëm, mag ñépp duñu mën a tee am jaamu yàlla gu mat te yow la ñu yaakaar. Kon soo ko bàyyeeg Iblis mu yóbbu leen sawara, boo dajeeg ëllëg Moustapha, ndax Mbàkke doo sëgg? Te yow waroo sëgg, yaa war a siggil ñépp. Mbàkke li nga ko may day bu ma sañoon doo ko jox Iblis. Sëriñ bi ni ñokket moom sëñ Tuubaa fàttu ci néegam ba mu yàgg mu delsi ni ko waaw góor, nitu yàlla lu mu àgg àgg war naa am ko rafet xalaat mu koy wax te mu nangu xalaatam. Li nga ma wax nangu naa ko. Bi ma duggee léegi Ibra Fall laa woolu woon mu dàq li ma Iblis jote na ko buntu Gabon, nangu na li ba ko joxoon delloo ma.
Dëgg la.
Kon kuy murit war ngaa sant Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Kon bis ba na ci ñëpp daje waaw.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Ablaye. Tuwaar léegi nag da nga may defal ci samedi yi may bokk ma ak yow, da nga may tànnal ci semaine bii di ñëw. Sëñ Mbacke Mbodj, est-ce que du ma ko def suba sax? Bu dee suba diwaan amul, nga defal ma samedi boo xam ne nii Cheikh Ibra nga may waxtaan.
Suba incha allah ñu def spécial maam Cheikh Ibra.
Defal ma samedi Spécial Cheikh Ibra la.
Waaw, jërëjëf waaw.
Sëñ Mbacke may ma samedi.
Waaw, baax na incha allah.
Waaw, suba ma def spécial Cheikh Ibra 4 heures de temps.
Baax na, ñeenti waxtu rek maa ngi yow ak Cheikh Ibra rek.
Nañ daan def rek.
Jeex na waaw.
Jeex na. Sëñ Souleymane, ñu ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm. Sëñ Mamoun, sëñ Cheikh, maa la gërëm. Micro bi.
Jërëjëf sëñ am, suñu xol sedd na. Daanaka fii kàngam yi joxee Cheikh Ibra, maanaam daanaka rek la sëñ Moussa ko waxoon, sëriñ bi naan lu yokk mar la. Naan moom bu yokk mar doo màndi, da ngay teg pot ba rek seet leneen. Te sëriñ moom kem loo ko gën a dëtam Maanaam sëg bool yi gën koo namm. Kon damay jàpp ni jëmm jooju Cheikh Ibra, foofu la ñuy wàccee sunu kaddu. Ndax Cheikh Chérif Abdourahmane la ñuy dollee santaat. Ndax lu nu nampe ci Cheikh Ibra rek, nee naa la ci bàttam ba lañ ko sexee. Kon Fall Ndiaga, ñu ngi ñaan Yàlla sama borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba naal mu naan yegg teeg sago bi jaay Mustafa al Islam. Serigne Modou, jërëjëf.
Dëgg la.
Jotaay bi couleur na, mandarga woon na, murite na. Yàlla ñu Yàlla sama borom yóbbu ñu àgg ca bis ba te am ca ngërëmal sëriñ bi. Te Yàlla defal ci lu kayo njort ci barke bi ak Cheikh Ibra. Suñu xol seet na baax, sëñ am.
Jërëjëf.
Kontaan nañu baax.
Jërëjëf sëñ Baye.
Suñu xol seet na baax.
Ñu ngi lay yóbbante ay nuyoo ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, di ko teg sa loxo ak Serigne Modou tubaarkàlla. Sëñ Modou nag, bis bi xam nga am na ñu ci àndal ci ay partenaires, ñu mel ni Casamance, ñu mel ni Café Touba Bagdad ak Touba TV, am na beneen Touba Allemagne TV tubaarkàlla, ànd ceeg itam ñi nga xam ne mooy Medisol tubaarkàlla. Waa Medisol moo tubaarkàlla, ñoom it ñu ngi ci ànd ak ñoom ak kaneen électrique électronique c am sa kan barakallah, mu nekk ñoo xam ñoom la àndal ci liggéey bi, ñoom tamit ngir waajale ko bis bi. Sëñ, ban baat da ngay tàggatoo? Balaa boobu ma gërëm techniciens yi ñu àndaloon ci jotaay bi, gërëm itam mbokk yi ñu jëkk, moo xam ci Baye Fall yi, góor Yàlla yi la, moo xam soxna yi, ñëpp ñoo ngi leen di gërëm. Bu ñu sañoon ko nañ jaar ci turam. Di gërëm sëñ Mbacke Mbodj ci régie ba, ci réalisation bi, di ko gërëm, di gërëm sëñ Babacar Diop. Tey nee na ma ñaari paaye na ci régie bi. Ñu ngi leen di gërëm baax sëñ Babacar tubaarkàlla, di gërëm sëñ Pape Cheikh Bey ci caméra bi, gërëm itam sëñ Ñaay Fay borom àll bi, tubaarkàlla, ñu di ko gërëm. Sëñ Modou, lay tàggatoo?
Sant bu baax, di fàttali itam Ansaaru Xadim Ahlu Tilala Europe si njiitalug Cheikh Papa Ndiaye Tilala, di leen soññaat bu baax ci bis bi. Waaye di taxawaat bu baax di wax ci kenn muy Rose Wardini, docteur nga xam te ne moo ñuy taxawu ci consultation gratuite bi. Moom ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax bari na lu muy dugal loxoom ci yu mel noonu biir Kaolack te ñu feeñu si moom. Kon moom jëf gi Cheikh Ibra wax ne nañu jëf te bañ see feeñ, kon moom mu ngi koy def. Ñuy sant ñëpp rek, di sant suñu mbokk taalibe yi, di sant sëriñ bi, njabootam ji, ki si njëkk ba ci ki ci mujj, di sant waa kër sëriñ bi yëpp, ñi nekk Kaolack, ñi nekk Ndar, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen oo ci bis bi nga xam te ne liggéeyub sëriñ Abdourahmane la, liggéeyub maam Cheikh Fall la, liggéeyub sëñ Touba la. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di woo ñëpp, di bëgg ñëpp àgg si ak jàmm, ñu def ko si jàmm, daal di ànd yeneen liggéeyub Cheikh Ibra Fall ci jàmm.
Incha Allah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf téléspectateurs yi, jërëjëf sëñ Modou. Mu nekkoon plateau spécial ngir waajal bisub maam Cheikh Ibrahima Fall, cant gu mag gu ñu def foofee ca Kaolack. Incha Allah mu war a nekk gaawu le 9 mars, incha Allah. Du ci woon nag mbokki taaliba yi ak mbokki téléspectateur Touba TV yëpp, ndax moom partenariat la am ak télévision bi. Di gërëm commercial bi soxna maam Jaara, ñoom ci seen taxawaay bu am solo ci liggéey bi. Di leen jox di daje ci yeneen jotaay, di leen wax ne ci kanam tuuti nag plateau spécial da war naa am léegi, boo xam ne ni Serigne Akassa Samb moo koy amal, ànd ko ak Serigne Moustapha Kane diwaan. Gis naa ko léegi sax ci zikkar si ma koy woo, ndax xam naa ne saak boobu mu yor am na ay ñàngoor yu mu ciy faral di def, waaye teewul ñu ngi koy ziare. Xam naa léegi incha Allah bu ñu jógee fii moo war a ñëw wutuñu fi def nag plateau boo xam ne nii dana murite, dana neex lool, waaye lépp rek ñu dund ko ak xaside yi. Sëñ Akassa Samb tubaarkàlla, ñu di ko ziare bu baax a baax. Ci kanam léegi lay doon incha Allah, ginnaaw plateau bi ñu jox leen dig daje incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Njariñu màggal, ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal, ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le.
Le 24 février 2019, sénégalais yi daañu tàbb seen njiitum réew. Seen télévision Touba TV andi lu bees tàq, andi ay jumtukaay ngir ngeen mën a dund temps fort yi gën a fës ci rendez-vous politique boobile. Kon bokk des leen di bàyyi xel seen télévision Touba TV 24 heures sur 24 ci ay direct, reportage ak témoignage laata, ci biir ak ginnaaw élection yi. Bu leen di fàtte di bàyyi xel journal de la présidentielle bi nga xam ne nii chaque ngoon daañu ci ànd ak équipe bi nga xam ne nii ñoom lañ déployé ci terrain bi. Télévision Touba TV, télévision bi lëkkale askan.
Xéewal gu bees ci wàllu yónneem xaalis wala jëfandikoo sax sa xaalis muy Touba Pay. Touba Pay gaaw na, wóor na te mucc na ayib. Ak Touba Pay mën ngeen ci fay seeni facture ndox yu SDE wala yu courant yu Senelec. Leneen ne xéewal ak Touba Pay di mën ngeen caa jëndee crédit téléphone ci mbooloom këri téléphone yi ci Sénégal. Touba Pay mën ngeen ko it jëfandikoo ne kalpe mu nekk seen carte banque ngeen di jënd ko fay bépp marchandise. Mën ngeen caa dajale it lépp lu ngeen soxla ci wàllu internet bi. Ngir bépp leeral woote leen ci 33 825 56 71.
إذا طلبت من إلهي جلبا وإن سلفت بالإله.
Touba TV est votre télévision mobile. Vous pouvez télécharger l'application Touba TV officielle. Vous aurez Touba TV en direct. Si vous souhaitez revoir les informations et les émissions, ou bien contacter Touba TV, on est les réseaux sociaux sur Facebook, sur Twitter et sur votre site toubatv.net et sur YouTube. Allez sur Google Play, téléchargez votre application Touba TV, c'est votre télévision qui vous rassemble.
أنكر باهترادي له شكوري على آياتي عبدا خديما فاس بالآيات.
للجميع في مكنون خيبك واجبنا عن الفتون وعن شرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا وعن شرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا. وامرني بالتقى ونور وسود والورع في الدور ومسكن المسكن الغفران ورشد والإرفان والرلوان ودار إخلاص وصدق ووراء ودار سنة ومنج من بدار واجعل دابا مسكن تعلم وموضع الفكرة والتفاهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التدريب والتبعين وجعل مسكن الخروج من سلام للنور وفي كل من سلام وجل دابا مسكن اتباعي لسنة لا مسكن ابتدائي وجل يا ربي بمسكني في أرضنا لك وللمعزين والتعم داري عن الفجور والفسق والباطل في الدور وأن في الوباء والبلايا كلها عناوة شربها وأكلا وجل ريمنا ريما آمنا وكن بعصيك في الأمدامنا واجلب لها الخير من الجهات أسد وفيها أن العافات خذني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا لاو يا فيز يا سلمري يا فايق الخلق ما بالخير يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فايق الخلق من بالخير نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد وكذا دنيا يا ما أخرايا ففيهما النذر في الرزايا واضرب سبع نار عن جملة من بأتى من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين ولا جانب.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا جملة.
قد سلسوا بضلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد صلصوا بضلالهم من لم يكن ولد له أو والد. أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. وظننتم أن المضافع عندنا والكل منكم ذو قلا ويحاسد. ومقالكم حق فإني عبده وخديم عبد الله وهو الحامد. ومقالكم إني أجاهد صادق إني لوجه الله جل أجاهد. إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن شاعد. إني له عبد خديم للنبي وهو المقدم والشفيع شاعد. صلى عليه بآله وصحابه بسلامه رب إله واحد. صلى عليه مسلما وأعاذني من خدلنا إبليس وهو المارد. وأقامني سبحانه بالمصطفى فيما به تاتي المنى وأشاعد. وبه كفاني أهل كتب قد طغوا والكل منهم بالتناصر حاسد. Sëñ Bamba ne sayfi alladi yafritu la man sallaso tawxiiduhu fa huwa alilahu alwaxidu. Tabban li xawmin sallaso bidalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun. Uffin li xawmin ashraku wa zukuruhum غلف وكل جبأ ومكابد.